Kër gu nekk lay fëgg. Amul xale, amul mag, amul ndaw, amul jigéen, amul koo gën a bëgg, amul lenn. Imagine leen jigéen di sëy, ñi takk ko, xutba ko ci jàkka ja, pàppam toog d'accord, yaayam d'accord, ñépp d'accord, mu bëgg, ku góor ki bëgg, ñi maye leen ñu sëy, ñi jël ko mu nekk xale bu ndaw, jëkkëram kontaan, amul ay sikki sàkk, amul demal maa ngi ñëw, amul ay dugalante génnalante, lépp jaar ci yoon. Yow miy jigéen boobu noonu nga ñëw ci kër googu, ñu téye la, ngay sëy sëy bu rafet. Li ngay sëy yépp yaa ngi ñaan Yàlla may la doom, nga daal di ëmb, jóge ci sa guddi biñ la jël bi, jege jële ci ëmb, di santi doom bi di yëngatu sa biir biir bi, léeg-léeg mu wéq la, nga koy sentir. Du benn fan, du ñaari fan, du benn weer, du ñaari weer, 9 weer, boole ci feebar, xel buy teey. Yàlla def nga am doom, mu juddu, dara dalu ko, nga kontaan. Ku la ko dénk, ku ko def ci sa biir biir boobu? Yàlla. Muy màgg foofu, Yàlla. Nga wasin ko, mu dund, nga dund, Yàlla. Nga téye ko nii ba am ci moom yaakaar, fanaanandoog moom, yeewandoog moom, ñi naan ngénte li. Yàlla ne: "Ah, xam naa ne de danga ma doon ñaan, xam naa ne de 9 mois yépp yaa ngi jafte, yaa ngi am yaakaar, xam naa ne de lii yépp dina doy waar, waaye daal dénkaguma la." Nga tëdd nelaw ak sa bébé, téye ko, sentir ko, xalaat ne bébé bii de, ay waay sama bébé bi. Yeewu suba teel dem sangu, naan bébé de mu ngi nelaw, daal di dem sangu ji, daal di ñëw, bébé bi di continuer di nelaw. Nga ne waa bébé bi lu muy nelaw nii? Normalement dafay yeewu di yëngatu. Nga laal, yëngatuwul. Nga daw woo sa goro, mu ñëw xool, xam ne ne xale bi dem na. Yaakaar bi nga amoon bi 9 mois yi nga ëmb yi, Yàlla ne noonu laa la koy defalee, dama la koy indil ba mu ñëw, ba nga xool ko, ba téye ko ak loxo yu ndaw yi, tànk yi ndaw yi, mu nekk sa bébé, lii moo màgg ci sa biir, waaye dama koy jël te kenn du ci mun dara. Foo ko dóor rek metti na, foo ko xalaat rek mu metti, nga naan pourquoi man, pourquoi man, lu tax man, sama doom bi, lu tax man? Naan la bul ko jooy. Nga defe ne boobu moo metti nag, yaakaar boobu ngemboolu yàgg, photo jamono yooyu fóotu ngemb la woon, photo ngemb, you know, jëndoo meew, photo laytaay. Mu am koo xam ne ne dafa fóot laytaay, mu dem ba dëgër, am 1 an, 2 ans, ba nga am yaakaar, mu dem. Am koo xam ne ne 10 ans mu dem. Am koo xam ne amul numéro bu musul dem. Am boo xam ne ne un mois lay nekk ci sa biir bi, nga yaakaar, 3 mois nga dem defi test de grossesse, ñu ne la ëmb nga, mu dem. Am boo xam ne day màgg ba ñu takk ko, mu dem. Am boo xam ne day màgg bay takk jabar, mu dem. Day dem rek, di dem rek, di dem rek.
Léegi ñin ki on est pour wax ne pourquoi dem ni am ni dund amee noonu la dee amee, te duñ ko waxtaanee. Dee dafa réel, day ñëw, day fëgg kër yépp, day yóbbu ki nga gën a bëgg, day yóbbu yaay, yóbbu papa, yóbbu doom, yóbbu jarbaat, yóbbu nijaay, yóbbu maam. You know, so bu ñëwee rek ñëw na. Amul nooy mel ba doo dem, amul nooy toll ba doo dem, amul foo yegg ba doo dem, amul xam-xam booy am ba doo dem, amul daraja booy am ba doo dem, amul wàlliw bu la Yàlla di la may ba doo dem. Amul kenn koo xam ne dafa jekki-jekki ne cëpp ci àdduna, dañ koo ëmb wasin ko, kon nit la. Amul koo xam ne su deewee dañ koy wékk weer ko ba mu wow, dañ lay suul ndax nit nga. Yàlla moom moom ñépp mooy jël ku ko neex, waxtu bu ko neexee, fu mu ko neexee, nam ko neexee, naka la ko neexee. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw dee, am ñuy dox dee, am ñu dugg ci oto dee, am ñu nekk ci gaal dee, am ñu nekk ci avion dee, di tukki dee. Yàlla nañu Yàlla may deewin bu rafet, bu sedd, bu ñu sonalul kenn, waaye dañuy dee ñi ñépp. Yàlla na yéex. Ku dee nag ñu julli ko, ñaanal ko, ñaanal ko. Booy ñaanal ñuy dee ñi, dañ lay ñaanal nga fi yàgg. Boo leen di defal ay xulwa allaaw yu bari, dañuy lay ñaanal nga yàgg fi. Booy julli di leen ñaanal, di leen di sànni ñaan, dañuy ñaan yow nga yàgg fi, ndax dañuy ñaan nga yàgg fi, comme ça nga mun leen ñaanal. Waaw, ñu ne àdduna du kër, àdduna kër la, waxin la rek. Waaw, kër goo gis nag, papa, doom, yaay, bu ñu fa nekkee, doom yi bu ñu màggee dañuy dem. Kër goo gis day tas, waaye àdduna kër la de, dañ fee dëkk, mais dañuy dem. Niñ fi ganesee noonu la ñuy gane ji. Dañoo gane si, dañuy gane ji. Gën a mettile amu fi. Des fois famille da ngay gis famille de man dee bëriwul woon ci sama àdduna. Sama maam moo njëkk a gaañu, si je me rappelle bien, loolu yàgg na ay 92. Après sama rakk gaañu, sama rakk bu am 7 ans, feebar vendredi, samedi ñu yóbbu ko ci hôpital ba docteur bi nekku fa, dimanche kenn du liggéey, lundi ñu xëy dugg yóbbu sama papa, yóbbu ko hôpital. Sama papa day dugg ci biir hôpital Kaolack bi, docteur bi di yegsi, xale bi di dog. 7 ans ñi miin ko, ma gis ko muy màgg, 7 ans. Ñu tuddee woon ko sama maam Aïda. Mënuma comprendre, man xale laa woon, mënuma woon comprendre pourquoi kii di dem 7 ans, lu tax muy dem, pourquoi. Ma gis sama yaay di jooy, duma woon comprendre, ma ne kii mu ngi jooy, defe ne moom a gën a mettile, man la sama rakk la. Ma gis sama papa toog saat triste. Après man ma sëy, am sama doom ba yaakaar ko, ba mu juddu, ba ma tëye ko sama loxo, ba mu fanaan ak man 2 fan, 3 fan, 4 fan, Yàlla ne du ñeent, xale bi gaañu. Jour boobu laa comprendre lu sama yaay doon jooy rakkam bi, doomam bi, ndax doom sidit la, muy metti. Sama papa di ko yóbbu di ko suuli, ma ne ko: "Papa, bul yóbbu sama doom bi." Sama papa mu ne ma: "Yow yaa mën a sàkk doom, mais doom bi mënu la sàkk. Bu demee ñu suul ko, di nga amaat. Waaye moom bu de yow boo demee, moom du amati beneen yaay." Boobu maa ngi nekk xale, nekk jànk, déggu.
Dégguma lu paa bi di wax, ma naan kii lu muy wax nii, man mun naa defaraat beneen, man ma bëgg bii, bii nii, bii lu tax muy dem ba léegi nii. Am naa ay doom, mënuma ko fàtte. Bu nekkoon ci àdduna ba léegi nii, am na jëkkër ak ay doom, am naa ay sët, mais mënuma ko fàtte. Doo ko musa mën a fàtte. Su ma gisaa nit buy jooy dara, dama koy comprendre parce que daf ma dal. Àdduna di dox di dox, ma ñëw Amérique, sama maam gaañu bu jigéen bu jur sama yaay. Xam naa lan mooy dee parce que am naa doom bu dem. Bu ma gisee nit ñi di jooy ndax seen yaay dafa gaañu, seen papa dafa gaañu, boobu duma ko mën a comprendre parce que dama naan hii, yaay, papa, laa ilaha illallah, yaay, papa. Pourtant doom moo gën a jege, dem na. Mais après duma woon mun a comprendre boobu, ma ni chee lii, parce que nit boo amee dara lu bu nit amee dara lu ko metti, damay santi bu doon man la. Su ma gisee nit bu yaayam gaañu wala papam gaañu, damay jooy comme man la. Fadji nee na j'ai perdu ma petite princesse, elle avait que 2 ans. Oh massa Fadji Mor, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Gis nga doom bu gaañu, loolu fruit la ca àjjana. Yàlla xam na doom nu muy def ci ndeyam. Doom bu gaañu fruit la ca àjjana, day dafa mu ngi lay sa yow loo liggéey fii rek, loo dolli rek, loo muñ rek, day daal di daw sa àjjana day doy. Parce que Yàlla xam na ni jël si doom ju xamul dara nu mu mettee ci ndey. Moo tax góorgóorlu rek te xam ne Yàlla lu gën rek lay def. Fa mu nekk moo ko gënal fi mu jóge fii ci àdduna bi. Waaw, Yàlla bu la tegee dara danga naan li tax Yàlla di ma teg nattu, du nattu. Yàlla da lay gën a tabaxaat, da lay gën a def, du teg kenn lu mu àttanul. Su ma gisaan nit ñi seen yaay yi gaañu wala seen papa yi gaañu, affaire bi daf ma daan def équation, parce que dama doon wax ne ay yaay, papa, c'est yàq ñàkk yaay, ñàkk papa, parce que dund naa doom ñàkk doom, dund naa sama maam bi nga xam ne moo gënoon nekk sama xarit ci àdduna. Dama daan fanaanandoog moom, munuma ko fàtte, munuma fàtte sama maam, munuma fàtte sama rakk bi gaañu. Waaye nekkete yoo Yàlla dafa ne loolu yëpp mettiwu, xaaral ba nga ëmb ba mu leer na lii nga xam ne si yow la, si yow la, si sa sidit la daggee. Ma dund sama doom mu juddu, ma téye ko, am ci moom yaakaar, mu jooy, ma gis ko fanaan ak moom fanaan, mu dem. Àdduna di dox, ma tukki. Et yooyu yëpp ça fait partie de man. Ma dama ko ëmbaale, mu nekk ci man, parce que ñu bokk ci man la, ñu cher à moi, rakk, doom, maam. Mu ubbee sama àdduna, ma gis nit ñoo xam ne dañ ma naan sama yaay dafa gaañu, ñi naan sama papa dafa gaañu. Après duma mun a comprendre, duma doon comprendre. Ma gëjoon am nag lu ma metti. Après sama maam bu jigéen bu jur sama yaay gaañu. Après dëju ñeneen nit yi rek laay dégg, mais man lu ma jege rëkk, ma toogoon lu yàgg. Am naa ay mbokk yu ma sore yuy gaañu. Après sama tante gaañu, sama magu yaay gaañu, ku ma xam. Après ñeneen déedéet, waaye magam beneen tamit gaañu. Ma ne waaw, may gis sama ay cousin yoo xam ne dañoo ñàkk seen yaay. Ma ne anytime lii mun na maa dal. Mu metti. Sama tante bu mujjee gaañu bi dafa defoon nii ak ay doomam. Ouh.
Dafa bëggoon ay doomam, sama ñaari tante yëpp, mais kee mag la woon. Te dem ay doomam mag lañu woon. Même ki mujjee gaañu ki, ay doomam mag lañu woon sax. Mais moom mooy mère yooyu nga xam ne dañoo féex, amuñu benn problème àdduna. Ay doomam ñoo ko doon diriger, lu doomam neex na ko, neex na ko. Kooku bu xëy rek gaañu. Ma jóge États-Unis dem jaale ji, dem Sénégal. Di xoolaat ay doomam nii, gis ñi ñàkk te doo ci mun dara. Ndeysaan, sama papa woo ma ne ma: "Yow, sa tante bi dafa gaañu." Ko: "Waa papa, sama tante bi gaañu." Mu ne ma: "Moom ak kee sa beneen tante bi soriyanto wuñu." Ma ne ko: "Bilaay papa, soriyanto wuñu." Mu ne: "Ay waay, massa waay, massa." Ñi daal di ciy teg un an. So 2024 duma ko fàtte ba may sangoo suuf. Sam papa feebarul, feebaroon na ay 2022, ñu yóbbu ko Principal, yóbbu ko Dantec, mu hospitalisé fa 2 mois, mu wér peng. Mu feebaraat, ñu yóbbu ko hôpital Touba bi, mu enterré fa, mu wér peng. Waaye mu nekkoon paa boo xam ne tellement que dafa bëggoon doom, mu ne su may dem duma sonal sama benn doom. Nelaw yeewu gaañu. Ko woo ma ne ma: "Damaa gëj a gis sa kanam gi." Ma ne ko: "Maa ngi fay ñëw mercredi." Ma ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Waaw, baax na." Mercredi boobu la gaañu. Mënuma comprendre yéen ñi seen papa yi gaañu. Ba léegi sama bos gaañu na, mënuma ko comprendre. Mu metti metti boo xam ne parce que jigéen laa, te jigéen papaam mooy premier amour am. Jigéen moom papaam mooy protège am. Jigéen déggoo ku ne góor baax na. Jigéen bu ne góor baax na rek, baayam moo tax. Jigéen papaam nu mu mel day bëgg jëkkër ju mel noonu. Man musuma bëgg góor bu amul karaw, ndax sama papa dama màgg di gis sama papa am karaw. Loolu tax bëgguma góor bu leel. Sama papa da daan peñewu rek di tàpp tàppal. Dama bëgg góor bu am ay faas, ndax sama papa dafa am ay faas yu rafet. Non seulement dama nekkoon taawam, mais ma nekkoon xaritam. Ba pare sama papa dafa ma respecté woon, bëggoon ma bu may woo damay sentir neexaay bi sama tur bi nu mu ko neexalee, te pourtant tur bu ñaaw laa am. Dama ko daan wax ne ko: "Yow, tur yi nekk ci àdduna bi yépp." Mu ne ma: "Ah, sa turandoo." Ma ne ko: "Sama turandoo ka ko tuddee woon." Waaye xam nga jamono yooyu noonu ay turu séeréer rek ñooy am, ay séeréer bi waa siin yii. Mais sama papa ni mu may woowee, moom kese moo ma koy woowee ci àdduna. Duma amati kenn ku ma woowee noonu mag, parce que man xam naa sama papa. Du woon question ay affaire mag mala kilifa mala dara. Moom bu doomam ne waaw, wax na waaw. Bu doomam ne déet, mu ne déet. Il me manque mon père. Amoon naa ay pax, mais pax yi dañoo gën a xóot. Waaw, protection amatuma ko.
Moom rek moom laa doon xalaat rek mu woo ma. Sama téléphone su ma yeewoo ay audio, tagg samay maam, you know, discussion dangay wax ak moom, yaay sonn coupé. Mu ci boole di xaqataay xaqataay yu neex yooyu, façon góor yooyu amatuñu. Mu nekkal ko nit koo xam ne amul woon benn problème. Keroog bu mu génnee àdduna, Touba, tàngaayu Touba, Touba ñu ngi nekkoon ci jamonoy tàngaay, mais Touba dafa doon wis jour boobu. Touba da doon wis ndax sama baaxaayu papa. Kilifa yi nekk Touba yépp yónnee kër gi, xale yi nekk ca koñ ba yépp, ma gis leen ñi ñëw di bale di fobeere. Ba may laajte ne waa ñii ñan lañu, nekkate man xaw ma woon sama papa mi ma yar, ma màgg ak moom, mais dama teel a génn. Ba mu nekkee mag, àddunaam dafa changé. Bu daan wax ci yaayam mala muy wax ci papaam, da daan bég. Sam papa jàppul dara, su waxee ak yow, soo meree, soo paree, pere na ca, fàtte na la mu defoon démb. Ndeysaan. Moo tax léegi nag su ma gisatee kenn ku ne papaam dafa gaañu, damay comprendre, damay comprendre ne kii li muy wax xam naa ci dara. Dafa am yoo xam ne mënoo koo dund tànk xamuloo ko, tànk dunduloo ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk tey ci live bi te seen papa génn àdduna te ngeen nekk ay jigéen, góor moo gën a dëgër jigéen, mais je vous comprends que ne premier l'homme de votre vie mooy seen papa. L'homme de ma vie est parti, c'était mon père. Parce que góor bi nga xam ne moo la dul gaañ, góor boo xam ne moo la dul toroxal, góor boo xam ne moo la dul dóor, góor boo xam ne moo la dul saaga, góor boo xam ne foo jooyee mu taxaw, loo bëgg mu ànd ak yow, góor boobu sa baay rek la. Góor boo xam ne doo mës a màgg ci kanamam, góor boo xam ne yërmande bi mu lay xoolee ba ngay bébé, bu lay xool yow yaa gisee sa bopp. Benn bés mu saa ko: "Papa, yow man mag laa, xam nga ñaata at laa am?" Mu ne ma: "Waaw, magu sa mag nga, waaye man yow too dara ci sama kanam, xale bu ndaw nga, bébé nga." Parce que dama daan bëgg des fois mu jàpp ma sérieux. Ndeysaan, sam papa nag bi mu gaañoo mu metti torop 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 torop. Mu am lu jóge ci man, dafa mel ni dafa am lu jóge ci man dem ànd ak moom. Ma changé, samay bët changé, may xool sama bopp ci seetu bi te duma reconnaître sama bopp. Ma foog ne jooy yi ma jooy moo metti, mais après laa xam ne dafa am lu jóge ci man ànd ak sama papa. Ba pare mu am lu, parce que damaa dem ba ci morgue bi fuñ ko sangee, ma gis ko, parce que il fallait que ma gis ko. Sama papa bi ma xamoon bi may xale, sama papa boobu laa gis ci kaw taabal bi. Te pourtant sama papa boobu màggetoon na ba changé, mais boo deewee dangay dellu si waat. Mun naa wax keroog laay doog a gis nit ku génn àdduna, à part sama bébé boobu noonu. Te sama bébé bi ñoom xaw ma woon dafa génn àdduna sax. Bi ko mère bi gisee rek, après da koo jël yóbbu ko. Mais sama papa laa njëkk a gisee doomu aadama bu génn àdduna.
Ma xool ko, ma ñaanal ko, ma tëye ci yaram bi, xam ne c'est mon père. Ah, duma jooy de. Waaw. Bi ma ñibbisee après un mois, 2 mois, ma ñibbisi États-Unis. Des fois su may xool sama bopp ci seetu bi, ma gis de je vois mon père. Surtout bi ma bàyyee diwu, bu ma muuree ko nii ba bàyyi sama karaw nii, je vois exactement mon père. Après ma ne man tee maa wut ñaan, ñaan bu sama papa génnee ci man. Waaye sama papa ne loolu doyul de. Non seulement daf ma dugg, mais dafa gaañu. Rakkam bu mu tuddee doom gaañu bu jigéen, rakkam bu mu bokkal ndey ak baay bu mu tuddee doom gaañu bu jigéen, rakkam bu magam bu jigéen bu mu, déedéet, dafa gaañu un mois, rakkam bu jigéen bu mu tuddee doom gaañu. Ñi teg ci ay quelques mois, magam bu jigéen bu mu gënoon a xaritool ci doomu baayam yi gaañu. Ñi teg ci 7, xaw ma 7, 8 mois, 11 mois, rakkam bi nga xam ne chaque jour lay waxanteeg moom, muy sama bàjjen bi gënoon a nuroog moom, gaañu. Ma ne ah papa, doo yóbbu ñi nga bëgg ñëpp. Ñu toog ba defe ne fa la ñu dalee, rakkam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay gaañu. Sama maam bu jigéen boobu nga xam ne moo jur sama papa, ñu mu jur ñëpp dem nañu. Nii lañ doon tegalante. Sama papa dafa gaañu, ñoom ñëpp ñi gaañu diggante 2024 ak 2025. Ba mu gaañoo, ki ñi doon dalal, ñi nga xam ne ñoom ñoo ubbi groupe dugal fa sama doomu papa yëpp, dañuy dalal sama bàjjen bi nga xam ne bëriwul wax, daf ma daan woo di ñu seet, di ñu xool. Ba ci benn moment may sentir sa ne sama papa dem na, waaye sama rakku papa bu góor baa ngi fi, sama rakku papa bu jigéen baa ngi fi, sama bàjjen boobu nga xam ne moo ma yar presque, dama ko daan gis su ma ko gisee comme sama papa. Sama bàjjen boobu gaañu. Ma ne non, qu'est-ce qui se passe? Ñee déedéet, waaye sama caatu maam bi, sama papa rakkam bu góor bi nga xam ne moo ñëwoon si sama dëju papa bi ba naan ñi massa am opération bu ndaw ci tànkam, daa di gaañu. Metti, metti. Amatuloo côté papa, ñi bokk sama papa ndey ak baay, parce que sama papa famille bu rëy la bokk, am na ñu bëri ñu mu bokkal baay. Bi mu gaañoo laa xam ne nekkete mbokk rek. Sama papa gaañu ba ma tal jooy ko, jooy, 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 dóor miiri, jooy, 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 yuuxu, yuuxu, yuuxu. Xam nga aéroportu Sénégal ba aéroportu Atlanta dama ko jooy. Voyage bu mettee noonu musuma ko voyager sama àdduna. Te dama doon ñibbisi, suul naa sama papa, dëj bi paase na ba ma ñibbisi. Ma ñibbisi, nangul dem, affaire bi nangul dem. Sama xarit américain yépp nag ma xamoon, xam nañ ne ni ma mel ak sama papa. Dama naan wax ci moom, ci booteem, ci rafetaayam. Suñ daan tudd samay nomba baat, dama leen naan sama papa nii la amee nombal baat. Samay nombal baat papa la am. So ñoom ñëpp dañ ma doon wax ne, you know, it's hard.
You just have to take it. Ñu gis ma may changer. Ñoom ñoo ma yóbbu ci àll bi ne ma naa dem yuuxu, génnee ko sama xol. Man ma ne leen loolu du tax ma kii ko, parce que man I just want, dama bëgg gisaat sama papa, dama bëgg toogaat ak moom, dama bëgg nekkaat ak ñu. Ne ma loolu du possible, yuuxul nga génnee li nekk ci sa biir xol bi. Ma dem ci parc ba yuuxu, wooy, ah, wooy, ah, ça fait du bien. Après sama bàjjen boobu di ma woo de temps en temps, di ma seet, di xool nu ñuy dox, nu ñuy toogee. Ndeysaan, deewu magam bi metti ko moom tamit, ndax xaritam la woon. Sama bàjjen boobu feebar, yóbbu ko hôpital. Saa yu ma ko woowee ñu ne mu ngi nelaw. Ma ne mais li mu tax muy nelaw? Fajar ñi dégg ne gaañu na. Ki nga xam ne laa yaakaaroon mu may defal, su ma nommee sama papa ma mun koo gis mu reetaan, moo ma daan tagg ni sama papa di ma taggee, kooku tamit dem. Ñu toogaat tuuti, rakkam bu mu bokka ndey ak baay bi nga xam ne ni daf ñëw ne seen papa dem na, mais maay seen papa, maa ngi fii, maak seen papa bokk ndey ak baay, kooku tamit dem. Donc ma mu metti. Doom bu jigéen, papa mooy héros. Léegi laay doog a comprendre bu xale yi jigéen ñi daan ñëw si man, sama papa dafa gaañu, sama papa, daaw moon xam nu ma leen di consoler. Waaye léegi suñ ma waxee, ma ne leen ah, du luy deñ, dangay jéem a di fàttaliku lu baax li mu fi daan def. Moo tax boo leen yoree seen doom yi, def leen loo leen mën ba buñ leen di fàttali ku di leen fàttaliku ci moment yu baax yi ngeen nekkoon ak ñoom. Waaw. Muy góor muy jigéen, doom yu góor toujours dañuy nekk seen xaritu yaay. Yaay moom day bëgg doomam yépp, mais doom yu jigéen toujours dañuy nekk seen xaritu papa. Sa papa nag moom mooy ku lay protéger dans la vie. Sama benn côté vie dafa vide parce que mon père est parti. Man nag su may sentir loolu te nekk mag, dund gis ay doom, samay doom màgg, sama papa premier sëtam mooy sama doom. Waaw, maay taawam. Donc macha Allah, tabaarkalla, Xalima mi fi jóge, yàlla na ko Yàlla yërëm. Yow mi nga xam ne yaay, sa yaay mbala sa papa bala ku mu mun a doon génn àdduna, del julli di ko ñaanal te xam ne génn àdduna bu mu génn àdduna du la teree continuer di def lu baax, ndax yow seen jëmm yooyu nga fi toogal. Nooy gën a def lu baax rek, gën ko continuer ko def. Sa papa nekku fi mala sa yaay nekku fi, taxul nga def naka su dul noonu. Dee leen di fàttaliku toujours ne am na ñoo xam ne ba ñu juddoo gisuñu seen papa ak seen yaay. Dee leen di fàttaliku loolu. Am na ñoo xam ne xale yoo xam ne tey ñu ngi baax, ñu ngi am daraja, ñu ngi am jom, te pourtant ba ñuy juddu seen yaay ak seen papa dafa gaañu, mbala ba ñu juddoo xàmmele ku ñu seen yaay gaañu après, mbala ba ñu juddoo seen papa dafa gaañu après seen yaay gaañu, te terewu leen baax. Kon yow mi nga xam ne sa papa mbala sa yaay dafa génn àdduna, yow xamal ne sa papa ak sa yaay boobu nga fi représenté ci àdduna. Lu ñaaw loo fi def, dañuy naan ba léegi doomu diw. Waaw, man sama papa bi mu gaañoo, sama benn xarit ba mu ñëwee jaale si ma, dama ci moment boobu j'étais calme.
Damay jooy ba yem ci moom ma noppi. Damay jooy ba yem ci moom ma noppi. Bi yaayam di gaañu, Amérique la nekk. Mu gëj a gis yaayam, di santi yaayam ne day dem Sénégal seeti yaayam ndax yaayam dafa feebar. Ni muy préparé wu pour dem Sénégal pour seeti yaayam la pap yaayam gaañu samedi. Papaam mi ko woo ne ko sa yaay gaañu na samedi, papaam gaañu dimanche. Mu ngi mel ni tey la tey. Yaayam daa gaañu samedi, papaam gaañu dimanche. Ana lu gën a metti loolu? Moo tax damay jooy sama papa mu jóge Dakar ñëw Touba ci dëj bi,